Je sais pas, Diomaye, bon bref, mënumaa def Ousmane Sonko mooy Diomaye de toute façon. Ousmane Sonko laa mënta defal. Xam nga man nit koo xam ne yow xamoo, demoo fenn, xamoo kenn, kenn xamu la.
Mais pas maintenant.
Ba pare doo déglu. Defal ndànk, defal ndànk, doo jàpp ne yaa ëpp ñëpp xam-xam, yaa ëpp ñëpp làmmiñ.
Mais nag comme ñoom li ñuy wax ci internet bi, est-ce que yow li ñuy waxuñu dëgg?
Ministre yi ngay liggéey non ça ministre yi ngay liggéey, non, li man lu ma wax ay fee la.
Da ngay jalouser Sonko wala da nga ko détester yow?
Ministre yi ngay liggéeyal ñëpp ñu ngi plaindre ci suuf. Ku mel noonu yow boo amee dignité wala nga gëm sa bopp di nga dem di liggéey ak moom. Yow jàpp nga ni man dans la vie mën naa dem di liggéey ak koo xam ni du ma déglu. Non, dafa def nga ne l'intérêt du pays, pour nga défendre intérêt du pays, mais faaw ñu bàyyi la nga li ngay bëgg a doxal, li nga gëm nga doxal ko.
Mais pour l'intérêt du pays, pour l'intérêt du pays.
Mais fii loo gàtt gàtt xam-xam, xam nga ni les ministres d'Ousmane Sonko la li lan la ñuy wax ci coulisses yi. Réew mi dafa tuuti te ñun ñëpp xamante, ñoo jàng ci même université yi, xamante bu baax. Te ku mel noonu man mën naa liggéey ak moom, xalaatuma ko ci àdduna. Comprendre nga? Xalaatuma ko ci àdduna parce que man ku ma mënul ànd ak àndu nawle du ma ànd ak yow. Danañ marche sax bu ko jaree. Dégg nga wax li ma la wax, yenn dossiers yi nga xam ni mënta lijjantikoo fii danañ jël ay avocat parce que xaalisu Sénégal fu mu dugg nañ ko leeral. Bu mu la lijjantikoo feneen, mais avocat daa leen jël ñu liggéey sur des dossiers précis yoo xam ni dafa concerner xaalisu Sénégal. Maanaam ci gàttal man awma lu may bàyyi. Dégg nga baax li ma la, dañuy taxaw temm ci réew mi.
Lan ngay wax les défenseurs de Ousmane Sonko yi nga xam ne dañu waxoon ne que da ngay yàgg ci kaso bi?
Dañu fexe ba combat bi di loyal. Waaw,
Lan nga bëgg a wax foofu?
parce que bu combat bi loyalul, lu nit mën a jël nguur teg ma ko, mën naa jël sama métier teg la ko lu gën a diis, lu gën a metti, loo xam ne su ma la ko tegee réew mi tas.
Menace la wala?
Non, dama lay wax rek, c'est-à-dire nañu fexe ba non, man du ma waxantu, dama bëgg combat bi loyal.
Da ngay tiitalaate wala?
Xam nga àdduna soit dañuy marché ci ay règles wala bokk.
Mi ngi noonu Yirim nee na loo ko teg ngir sa sañ-sañ ak doole ji nga am ci àddina, lu mu man ngir teg la lu diis ci métier dana la ko teg, te su lu ko teglee àddina tas.
Waaye Yirim de li mu wax mu ànd naa ci ak moom tey, ndax lépp am solo. Boo dee xool li mu wax rek la Ousmane Sonko di wax si réew mi, ndax li mu wax lépp da koo teg bakkanam ci réew mi. Fu sunu alal dugg dana fexe ba bañ jël ay avocat ba mu lijjanti. Buñ naree yàq réew mi dana taxaw ba réew mi di yàqu. Kon ñii gouvernement bi ñoo ko war a tàccu si li mu wax nii, ndax ñoom loolu lañ bëgg. Gouvernement bi dañoo bëgg lépp lu fi muy dugg mu leer, réew mi jubbantiku, réew mi baax, la fi amoon jóge fi. Te Cheikh Yérim loolu la wax ni dana si taxaw temm pour mu am. Kon pare na pour jàppale gouvernement bi si ni ñuy doxee. Beneen bi mu wax it, li mu wax noonu am na solo. Comme ça tey ji man képp ku daw wut si ma pour nar maa faagaagal, dinaa daw wut si la pour nar laa faagaagal. Ku ma dóor ma fayu si waxin. Loolu nag lu am solo la loo xamante ni wax na ko pour ñëpp xam ko. Nit ki boo ko dóoree bu mënee fayu day fayu. Kon nag bu kenn dóoree rek, yaakaar naa la mu wax li mu njëkkee ni loolu si lay taxaw pour jël ay avocat pour ñu sàmm réew mi, pour ñu jubbanti réew mi. Loolu amee yaakaar naa ni kenn du daw wut si moom, su boobaa moom it du daw wut si kenn. Kon jàmm dana mën a am. En tout cas waxtaan na waxtaan wu am solo woo xamante ni man bi ma koy diglu, bi mu tàmbalee dama ko taal sama téléphone di ko diglu far nelaw. Moo tax lu bari diglu ma ko si, waaye am na solo daal. Joxe hélas.
Macha allah. Njógu Yirim de bu ñu gisee ni mu waxee ak ni mu ko waxee, maanaam dafa ànd ak fit, parce que Yirim man bi mu génne ma nen, dama gis nen di wax rek di bind, Yirim noppi. Mais génnam bii dafa gën a wane ni fa mu nekkoon la nekk, te ku ko fi laalati teg ko ci sa bakkan, bu la génnelee ay mbir di nga daw génn réew mi. Loolu nag moomoo ko, moom moo ko, ndax mu amuñu doole. État bi xëy na la jubloo waxal.